Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sidina Muhammad wa ala ali sidina Muhammad. Salaamun ala Muhammad sini xalifatullahi fil ardi. Mbokki Sénégal, asalaamu aleykum. Suñu Borom tabaraka wa taala mu ngi wax jëmale ko ci Alquran, mu ne: c'est un livre dont les versets sont parfaits en style et en sens, émanant d'un sage parfaitement connaisseur. Suñu Borom tabaraka wa taala nee na aaya Alquran yi daanaka amul gàkka. Ñu jàpp ne muy aaya yi, muy chiffre aaya yi, muy positionnement bi, dara ci Alquran nekkul lu hasard. Loolu la ñu gëm. Suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku ñuy wax Imam Mahdi, muy ñëw mujjug jamono, nee na kooku nekkul keneen ku dul Insa ibnu Maryam. La Mahdi ila Isa. Mu teg ci ne, mu ne nig àdduna bu si benn bés desee, ndigam benn bés moo si des, suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu Borom dina ko randal ba Insa wàcci. Loolu mooy won jamono ne Insa mooy mujje teg tànk ci kaw suuf ci ndawu suñu Borom tabaraka wa taala. Ñun ñi nga xamante ne Alquran la ñuy àttewoo, lépp lu suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax, hadis yi indi ko, bu wéree, Alquran dina ko dëggal. Lan la suñu Borom wax ci wàcc teg leeru Insa? Ñu dem ci suraat 43 verset 61. Suñu Borom tabaraka wa taala muy wax ne: wa innahu la ilmun lis saati fala tamtaruna biha wa tabiyuni haza siratin mustaqim. Mu ne il, mu ngi wax Jésus, maanaam Insa, il sera un signe de l'heure. Mu ne: n'en doutez point et suivez-moi, voilà un droit chemin. Mu ne axru zaman, nee na Insa dina wàcc ci axru zaman, te mu ne loolu bu leen ko laam-laamee. Suñu Borom tabaaraka wa taala moo wax ne loolu bu leen ko laam-laamee. Nee na bu ñëwee dina leen joxoñ kat, ne leen toppal leen ma, ma won leen yoonu siraatal mustaqim. Aaya boobee, suñu Borom tabaraka wa taala li mu si dëxëñ, information yi mu dëxëñ si ñëw Insa, daanaka mën nañ fi yendu fanaan fi di ci wax te du jeex ci benn aaya boobu. Lan moo ñuy won ne aaya boobu Insa la suñu Borom tabaraka wa taala di wax? Bu ñu jëlee turu Insa, bu ñu remplacer chaque chiffre de Insa par sa position numérique wala rang bi mu yemool ci alphabet bi, bu ñu defee addition, kéemtaanu suñu Borom dina génne foofu. Dinañ gis ne mën nañ fa am ñaari valeur ya nga xamante ne day yemoo aaya bii suñu Borom wax ne ne Insa dina ñëw mujjug jamono, muy suraat 43 verset 61. Turu Insa boobu dina am ñaari valeur, 43 ak 61. Mu doon lu yéeme. Allahu akbar. 43 ak 61. Waaw, suñu Borom tabaraka wa taala nee na Insa dina wàcc, mu ne loolu mujjug jamono, mu ne loolu bu leen ko weerante, mu ne loolu bu leen ko naap naap nappee, mu ne loolu bu leen ko laam-laamee. Ba tax na bu leen ko laam-laamee boobu suñu Borom wax ci Alquran, moom suñu Borom tabaraka wa taala dina ko prouver waa jamono, preuve bu dépassé laam-laamee doomu aadama. Ndaxte kat suñu Borom tabaraka wa taala buy fal jaamam, doomu aadama du fa jege, Yàlla lay doon ak i malaaykaam. Mu wax ci biir Alquran: Aaya bii suñu Boroom wax ne ne Insa dina wàcc mujj jamono, te loolu bu leen ko laam-laamee. Insa fan lay wàcc? Lan lay doon? Xool leen baatu africain, maanaam nit ku ñuul, africain, dëkk fii ci Afrique. Boo jëlee turu africain, nga remplacer chaque lettre de africain par sa position numérique dans l'alphabet, valeur bu mag bi ak valeur bu ndaw bi, mu jox la valeuru aay bi suñu Borom wax ne ne bu leen ko laam-laamee, Insa dina wàcc axru zaman. Mu jox la valeuru 43 ak 61. Allahu akbar. Suñu Borom di insister ne Insa kat bu wàccee africain lay doon. Yàlla daal moo man. Waaw, ñu teg ci ne gisoon nañ ci épisode yële passé que ne turu Afrique mu ngi ci turu Jésus, te indi na chiffre 41 bu wane ne Insa leer gi dina nekk fii ci Afrique pendant 41 ans. Waaw, fii ci Sénégal ban dëkk lay wàcc ci Afrique? Loolu lu jar a laaj la. Suñu Borom tabaraka wa taala def na ne turu Sénégal boo ko jëlee nga remplacer chaque lettre de Sénégal par sa position numérique dans l'alphabet, mu ngi lay jox 36, ñaari valeur yépp 36 wala 63. 63 nekk valeur bu mag bi, 36 nekk valeur bu ndaw bi. Ay bi suñu Borom wax ne ne mu ne Insa dina wàcc axru zaman, mu ne loolu bu leen ko laam-laamee, suñu Borom tabaraka wa mu ne bu leen ko laam-laamee 43 61 aay boobu ak suraat boobu noonu, dinañ si gis valeur Sénégal 33 wala it 63. Mu des valeur yooyu, boo si génnee chiffre Sénégal di nga si gis 41, muy doon nombre d'années yi leeru Insa di toog fii si suñu réew mi ni Sénégal, mu doon 41 ans. Allahu akbar. Yàlla daal aji màgg la. Ñu yamax yéen foofu ba si beneen épisode, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp. Di sant Yàlla, di wax alhamdulillahi rabbil alamin ñeel bépp doomu Sénégal. Ndaxte kat Insa bi mu ñëwee, kii doon na leeru Insa bi mu ñëwee, waxul dara lu dul nañu dellu ci suñu Borom tabaraka wa taala, nañu topp Alquran, topp sunnu suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu digal ñu ñetti baat yi: jub, ragal Yàlla, sellal. Nee na doomu aadama fu mu mënti nekk, boo amoon tarixa jàppal sa tarixa, boo amoon sëriñ jàppal sa sëriñ, booy defal addiya sa sëriñ continuer di def addiya sa sëriñ, toppatoo say waajur te tegu ci ñetti baat yi: jub, ragal Yàlla, sellal. Jub, ragal Yàlla, sellal. Yàlla nañu Yàlla defal ñu dégg nangu dëggu suñu Borom tabaraka wa taala. Fas yéene leen bàyyi ak wax ju yéeme bu ki nga xamante ne moo doon na leeru Insa, doon tamit Imam Mahdi, li mu waxoon. Mu ne kat Yàlla fal na benn nit mu doon nit ku ñuul ku bàyyee ko fële ci Afrique, bàyyee ko fële ci Sénégal, ci région bu ñuy wax Cap-Vert. Mu ne kooku mooy doomu Aminata Diène ak Daouda Gueye. Mu ne nag tànneef boobu tànneefu suñu Borom tabaraka wa taala la, moom moo ko bind te it wax ko. Ñu fas leen bàyyil partager ak yéen mbind moomi. Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci bépp doomu Sénégal. Yàlla it na jàmm Yàlla nekk ci képp kuy tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Wasalaamu ala man ittabal huda. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen jox rendez-vous ba beneen épisode, ñu ñëwaat encore une fois ci aaya Yàlla boobu.
Asalaamaaleykum.